L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Mais Tafa.
Waaw, mais Lamine.
Tafa Mbeur, dama la da ngay entraîné si wala nga entraîné ba pare?
Non, man tëral naa ba pare. Ñun dañuy yeewu ca fajar, ca njël bu ginaar yi sabe rek ñu nekk ci.
Waaye yaa nag fi ñi ma la gis ngay tooñ, di leen cokkaas, ah, di leen heurté ci ay live, loolu liggéey doyul.
Non, yow ñooñu noonu lu ñu dara, wax jee bari rek.
Da nga heurté sensibilité wu Coly Faye numéro 2.
Waaye Coly Faye
fu mu la fekk. Nee na yow moom ci géew sa bakkan rek la du jël.
Kooku wax rek la man. Kooku nee naa la, à part Gackou 2 defu fi dara. Nee naa la du tarkindaa, mbaraj kindaa la. Moom mbaraj mbaraj gi moo bari. Bu dee góor yàlla la rek kay na jël avance.
Non, Coly Faye amul lu muy ragal ci yow wala lu muy moytu ci yow moom kay.
Non, dama ne la làmb ji ci moom la desee.
Yii.
Ici yaa may dégg bu baax. Làmb jooju ci moom la desee. Promoteur bi na ñëw léegi léegi.
Tapha Mbeur, da ngay xumbal wala ku la jox Coly Faye numéro 2 di nga ko jël?
Waaye Lamine, yow xam nga ni saaga yàkkamtee xeex la. Coly Faye bëgguma sa wax ji di bari sama diggante ak moom. Ne woon naa ko du nee nga di nga ma noq. Yow soo ma noqul rek ma xam ni doo góor.
Loolu la wax.
Waaw, su ma noqul rek ma xam.
Fan la waxee loolu? Bu ngeen tasee wala ci géew?
Live bi xaw ma nee na suñu taseeg fépp. Yow kii yow dafa neex. Ma wax mantooram naan ko xaw ma lan ak lan ak lan. Ah, dégg naa ko mu koy dawloo naan ko non bul bëreeg yenn saari man boo bëreeg man xam ni doo dara.
Ah, Siteu dafa bañ combat.
Ah non, ah bon.
Non, Siteu
non, nee na ko am na ñoo xam doo bëreeg ñoom. Loolu nag ñëpp xam nañ ku tax muy wax. Yaa ngi dégg, mais man xam naa ne mbarek kindaa bi mënul ci man dara.
Yaa ngi indi sa bopp coono.
Ay yow Lamine, yow dama ne la.
Tarkindaay tarkindaay.
Ba nga juddoo nekk góor nga xam ne coono ngay dund ba ba ngay dee. Yaa ngi dégg, moom xam na ni waaye yow Lamine bëgguma sa wax ji di bari. Promoteur laa bëgg mu ñëw àtte ñu rek.
Mais yéen ñaar da ngeen am teel am règlement de compte.
Amuñu règlement de compte de. Moom moo bëri wax. Koo wax mu ne la fii booy yi booy boo fi jox boo fi booy boo fi taxawal muy wax di tëkku te buñ la joxee sama avance nga delloo ko te man damaa xamul lu nit di ragal si moom.
Ci Coly.
Moom fii la gàmmu gay xàcc mu sëgg ba daanu. Combat ma gàmmu gay du seeraan ko.
Bu baax.
Daa daw ba daanu.
maa ko Reporté.
Waaw, maa gàmmu gay dañoo bëre bañ àtte ñu te damaa damm di bëre.
Yow ci loolu nga basé wu moo tax nga ñeme Coly Faye.
Non, damaa xam ni booy bu ma si yeb daa am lu tax rek nga may yeb, mais man bu desee lu dul yëfu góor su ma ko bëggee mettre à dama koy mettre en respect.
Non, mënul nekk loolu, mënul nekk.
Yow xam nga ni Coly Faye moo gën a neex a daan si mbëri. Bootu si ginnaaw Siteu moo ko may fit muy wax nii rek, mais moom bu Siteu poussé nee day daw dem la rancé wu si.
Léegi yow bootu bi mu bootu ci ginnaaw Siteu da nga ko ragal loolu.
Non, man bu ma ragaloon loolu dinaa ne ko kaay jël avance. Bootu la dem defi daw bootu ko yaay sama papa, yaay sama yaay, yow rek laay déglu loo def loo loolu yëpp amul solo. Yow góor yàlla nga, Siteu jàmbaar la, daa liggéey yoonam ba yegg si fii. Taxawal nii nga jël sa yoon yaa say moroomu góor yàlla, bul bootu.
Ah mais fekku ne am na ci koo bootu. Yaa ngi ni bootu ci roi yaa ngi ni bootu ci roi bi.
Non, mais dafa am lu mu Ñëpp xam nañ lu mu yaakaar, ñëpp xam nañ lu mu yaakaar. Xam nga yaa ngi dégg. Te li mu yaakaar yaa ma gën a xam.
Déet déet déet, dooleem la yaakaar.
Rabbu samawaati wal ardi.
Ma ni Coly Faye Coly Faye ku ko xam-xam ne moom bu sumee ko ci làmb ñëpp dañ naan gongo liggéey na.
Ñun moom lañ yaakaar. Waaye pataa la nga naan ay day naan gongo. Moom su tërënee day pataa, su tërënul day pataa. Moom genre mbaxalu naar la rek, yaa ngi dégg, mbaxalu naar la, daagal la. Loolu mënul ñàkk. Moom mënoo xam formam parce que daagal la. Mais ñun ngay xam nga xam ne ñun ay nit yu waaw ay borom yàq lañ. Suñ liggéeyee da nga koy xam, suñ liggéeyul da nga koy xam. Mais kee daagal la, mbaxalu naar la, yaram bi day ndoxe saa su ne.
Yow lan nga gis ci Coly Faye ba tax nga bëgg a jëflante ak moom?
Waaye non.
Da nga jëflante ak moom pour coow lu combat seen ñaar seen combat day nekk combat coow wala da nga gëm ne yow yaa man Coly Faye?
Non, waxam jim ne parcelle dañ koy jox fooy avance ñu koy delloo, wax jooju moo métti. Mais man maa ko ëpp coow, maa ko njëkk a siiw, maa ko ëpp lépp lu muy wut si làmb.
Yow yaa ëpp Coly Faye coow.
Fuuf. Coly Faye ba may am coow daa am coow. Coly Faye xanaa Gàkku deux bi mu daan moo ko mayaat tuuti rythme ni muy génn di dépassé waa parcelle, ma bëgg ko mettre en respect kon ne sama yoon. Yaa ngi dégg, man bi may nekk lu ndaw laa nanguloon kenn di yeb parcelle. Yaa ngi dégg, ay business yi fi jaar moo tax muy wax nii di ubbi xuuxalam bi muy tooy muy fomp.
Eh booy duma yim la digoon nag maa ngi koy soog gëm nag lii ci moom jar nay duma moom matul ma ko unité 3 de.
Waaye na ma koj fépp man, ah man aw ma sens interdit Sénégal. Nee naa ko ñamal su neexee nga dolli. Du dangaa bëgg a duma rek.
Ñamal su neexee nga sàppali.
Mais est-ce que Coly Faye kese moo fi nekk comme adversaire? Gis naa nag moom instant bi da nga mel ni weñ bi gis mango.
Du sama adversaire de. Man Lac Rose mooy sama adversaire, wala Modou Anta, wala Quench. Ñooñu ñooy sama adversaire de taille. Lac Rose sama adversaire de rêve la. Parce que moom dama ko yàgg a bëgg bëre moom, yàgg di ko supporter, doon ko suivre. Yaa ngi dégg, ma bëgg promoteur yi taxawal sama combat ak moom. Ci diggante bi ma gis Coly Faye 2 di wax waa Parcelle lu kenn lu dara jarul. Yaa ngi dégg, si on n'a pas ce qu'on veut, on se contente de ce que l'on a. Ma ne ko viens, je te casse la gueule et tu vas aller partir. Loolu kase la.
Temps yi nag yombul a jëflanteel. Coly Faye bu ñëw ànd ak tarkindaay si te ñëw taxaw ne.
Waaw, ñëw boot ci
Mama Lamine ñëw, ah, ñoom taqe ñëw. Gunge ko.
Est-ce que xam nga ni bi mu
Maanaam yow boo ragalee, boo amee looy xof sax, Coly Faye bu la joxee kanamam, doo ko ñemee dóor.
Du ma ko ñemee dóor.
Waaw, rythme boobu noonu gars yi di la indil tarkindaay, est-ce que attan nga ko, Tapha?
Du ma ñemee dóor Coly Faye.
Waaw, ñoom Abou Ndiassé ñëw.
Na jël avance bi rek. Buñ duggee si biir géew bi dina xool ba xam dinaa ko ñemee dóor wala du ma ko ñemee dóor. Man ki ko dóor mu làqatu ba daanu, dañu xeex, dama ko dóor dóor yi métti, mu dóoranteeg man, ñu mu dóor ma dóor ku ne sa kanam neewi. Yaa ngi dégg? Kon moom man yéemu ma dawul sama yaram. Moom day bootu, bi mu bootoo si ginnaaw gars yi lay doog am fit. Bi mu bootoo si ginnaaw tarkindaay lay doog a ñeme de. Ñun fekkee nañ démb, fekkee tey de.
Coly kañ la ragal? Man xaw ma ci moom ragal.
Ay yow doo ma bàyyi.
Yéen nag yéen a xamante. Damay dégg ngeen naan bëri xamante nañ bu baax.
Waaw, ba xamante Bi mu bootoo si ginnaaw gars yi, xam nga fii ku fi ñëwee dañ laa dee.
Mais man xaw ma ci moom ragal. Waaw.
Moo tax mu commencé wane boppam. Mais gis nga fii yooyu yëpp amul importance. Géew ba moom ñaari nit dafay dugg. Waaw, wax ji sa jaru muy bëri.
Bëri Coly nga bëgg wala bëri wala jëflanteeg tarkindaay?
Non, non, man non, amul tarkindaay. Maag sama problème du maag tarkindaay.
Ah moom non, tarkindaa la.
Non, non, man moom du tarkindaa.
Non, non, bul daw xare.
Nee naa la mbarekindaa la. Man ak moom sama problème du maag moom. Li mu wax waa Parcelle moo ma naqari, ma bëgg ko faj avancé.
Te yow combat bi promoteur du bu la woowee combat bi du yàqoo ci yow.
Lamine, combat bi damaa bëgg mu doon avant koor. Maanaam ko xam nga instant sa koor gi sës na. Ragal naa ni mun fi nekk.
Waaw.
Promoteur bu ñëwoon tey tey, combat bi du yàqoo si man tey tey.
Problème mu cachet du yàqoo ci yow.
Non, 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 parce que xam nga ku si nekk xam nga lu logique. Lu logique ngay teg ñu dem bëre. Kenn du bëreeg loxoy nen nag, mais lu logique laay teg. Du yàqoo si man.
Liñ la war a fay daal, li jaadu ngay laaj.
Li jaadu laay laaj dem bëre. Parce que am na genre mbër yoo xam te ne il faut nga bëreeg ñoom ci logique dem sa yoon.
Mais pourquoi pas ngeen bëri ci combat royal bi?
Mais Le 5 avril war naa mën a ne.
le 5 avril.
Parce que Parcelle Modou bëre ma bëre si, xam nga mu am ay éléments yu jugee Parcelle, loolu day neex.
Waaw.
Parce que Modou Lo Lac de Guiers bëre naa ci, ci lañ toj stade Léopold Sédar Voilà, yaa ngi dégg.
Waaw, ba ngay bëre wulli, waaw. Waaw.
Maa jëloon le meilleur signature de l'année.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Kon war naa ko mën a dàbbali si combat royal bi bu Modou Lo di daan Sa Thiès, ma duma ci Coly Faye 2. Loolu ci Baye Ndiaye la des Alburax.
Kon yow ak Coly Faye bu ñu leen boolee le 5 avril, Parcelle dina yëngu.
Parcelle day toj parce que man xam nga man du ma seral. Waaw, man dafa am lu ñu ma xamee te instant yi dafa mbër bu bees tàq ngay gis.
Bu dul le 5 avril, pourquoi pas ngeen bëre ci combat Diène Kaïré ak Bébé Diène ak Zarko? Loolu war naa mën a nekk aussi.
Ba tey mun naa bëre spécial Bébé Diène Zarko.
Loolu derby la.
Man du ma problème bi du ay grand combat spécial, aw ma problème boobu.
Ku nekk yaay sa grand combat.
Ku ne yaay sa grand combat boobu, c'est sa combat moo am importance. Am na ku nekk làmb ju ko indi ci journée bi. Yaa ngi dégg, da ngay gis gala. Ñaata grand combat la yam?
Du jeex.
Kon mun naa bëre si Modou Lo Sa Thiès, mun naa bëre ci Zarko Bébé Diène, mun naa bëre si beneen ak beneen.
Ada Fass Eumeu Sène.
Ada Fass Eumeu Sène mun naa si bëre.
Waaw.
Man aw ma problème, sama grand, man sama combat mooy sama grand combat. Aw ma kii ak kële parce que làmb am kenn rawul kenn. Ku ci def ay performance da ngay ñëwaat tegu fenn place bi, soo defee contre performance da ngay reculer waat. Ñaar yooyu moo am.
Léegi am na lu ngeen di wax Coly nag, loolu métti na ko de. Yi ngeen li ngeen di wax ay day nabbatu ci ginnaaw Siteu ak yooyu noonu. Nee na moom bu amoon mbootu, xam nga mbootu.
Waaw.
Saalum Saalum nga di nga xam mbootu.
Bu baax.
Bu ko amoon day boot Siteu.
Non, dëgg la. Non, maanaam moom loolu li tax gars yi di ko wax, xam nga fii kenn du sosal kenn parce que dañ ko xam avant, xam ko léegi. Bi mu bootoo ci ginnaaw waa ji la doog a commencé mbarax mbaraxi nii. Avant da doon calculer. Xam naa nag gars yi ne ko noo jëlal, ñoo siy jàpp, ñoo siy nii, moo tax mu commencé ah. Fii Yàlla rek a fi ne, rabbu samawaati wal ard.
Mu ngi ne loo koy wax Coly ngi ne Coly, looy wax Coly?
Ma ne Coly, yaa ngi ubbi sa xuuxal bi rek muy tooy ngay fomp, yaa ngi mbaraj mbaraji rek ma la téye di nga xam ne lépp dëgg la. Bu dee góor Yàlla nga jël avance bi.
Laa ilaha illallah.
Wax ji jeex. Fatiha wala daalin la yem.
Oh.
Amin bokkul ci saar bi, bu la neexee wax ko, su la neexee wax ko sa xel.
Ah.
Coly Faye 2, Fatiha wala daalin la yem, te su ma la jàppee nga xam ne Fatiha wala daalin la yem.
Laa ilaha, Tapha mer na, Tapha mer na.
L'eau, c'est la vie.
Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.